Waaw, léegi ñu laaj la maanaam ni ñuy dencee doomu aadama di ko dugal bàmmeelam ak ni mu war a féeteeg yëpp. Buñ koy dugal, ñaata nit ñoo war a dugg si bàmmeel bi?
Ñaar rek, bàmmeel mi doomu aadama ñaar ko yàpp, ndax bu dee ñett mën nañu bañ a dugg ci pax mi, duñ xaj ci pax mi. Bu ñett duggee ci digg bi, néew mën naa bañ a dugg. Waaw, bu boobaa nag ñaar ci baax te jàpp gi néew moom du amul lu mu diis diis sax, amul benn jafe-jafe ndax du doole. Te dee jàpp ci mbagg ci jàpp tànk ngeen yeb ndànk mu wàcc. Teg ci kuusu mu wàcc ndànk ba yor suuf. Bu tegee suuf nga bés mu tafu penku, jublu penku. Kanam gi jublu penku. Waaw, loolu dong mooy du waaye amul benn jafe-jafe. Waaw, noonu la ñuy denc néew.
Mu jublu penku.
Mu jublu xibla. Waaw, nga defal ko ñu gannaaw bopp bi jub, loo si bañ a dëng, bañ a def dara. Tànk yi itam tegu na jub. Waaw, nga teg ci laxasaay gi, nañ ko laxasee, nañ ko tekkoon. Te boo dee laxasaay boo ko gisee ñu ko wax bañ sër bi fekk laxasaay
Waaw, fekk laxasaay bi, loolu ma jaaxal.
Waaw, dañuy bañ sër bi tas. Moo tax ñu koy laxas rek. Léegi nag boo tekkee laxasaay gi nag, fekk li defal ko ba mu jub, ba def suuf si ginnaaw ba mu jub, nga teg ci laxasaay gi, daal di jël parfum sotti ci.
Mooy ma ne daal ni ñu la gisee nii, war ngaa mën a bokk ci sang bi.
Macha Allah.
Ñime nga? Ma ne leen ñime naa, te bi ma ko dalee def ba tey, musuma ci tiit, musuma ci ragal, musuma ci def dara, musuma tëdd sax gént.
Waaw, premier jour bi nga njëkkee tiim néew di ko sang, lan la la def?
Waaw, premier jour bi ma njëkkee tiim néew di ko sang.
وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii si armeeru Baqiya, ñu tombeek le dimanche 28 décembre 2025. Ñu fas yéene waxtaanal comme ni ñuy def rek si sëg yi, di leeral li fi ne. Tey nag ñu ngi fii si digg Baqiya, waaw, ndax mbokk taalibe yi ñuy waajal si bis bi le 28 décembre, macha Allah, fu nekk la ñuy jóge di ñëw fii, ñu leen indi si barab bi di barab bu Baqiya. Kon ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalifatul ham tarixatul muridin, yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall, xalif général de Baye Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamed Abdoulaye Al Yaqin, yàlla na ko suñu borom defal tawfeex. Serigne Cheikh Mbacke moom xalif Serigne Saliou, yàlla na ko suñu borom dawli tawfeex si barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal Serigne Saliou Thioune moom Cheikh Béthio, yàlla na ko suñu borom defal tawfeex ak mboolum jullit ak kilifa diine yëpp. Waaw, ñu ngi fii si armeeru Baqiya. Gis nga mbokk taalibe yi ñuy waajal, fas yéene ne leen jébbaleen suñu borom, ndax boo xoolee fii àdduna la, ku nekk fu nekk rek lay jógee ñëw fii. Kon lii ab soñña la, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, jéggal ñu suñu bàkkaar, defal ñu mucc ak wér ak kàttan ak gudd fan. Xam naa dañuy jël Baye Sourou Diène, ñu am ay waxtaan yu ñu ko war a defal, waaye tamit dinañ dem si ñeneen laaj leen si kàttanu suñu borom. Yàlla na Yàlla dolli sutura. Émission bi nag li ko tax a jug saa su ne rek pour delloowaat nit ñi si Yàlla, te xam ni àdduna lépp loo fi am rek bis dina ñëw nga bàyyi wan ko ginnaaw, ñu denc la fii si sëg yi. Kon nag yàlla na Yàlla defal tawfeex, defal ñu jàmm ak mucc si barke Cheikhul Khadim. Maa ngi lay siyaar Baye Sour, ñu dolli siyaar bu baax. Man lay mel ni dañ la fekk léegi nii rek ngay waajal benn kër. Maanaam taxawaay bi seen liggéey fii si Baqiya, ndeysaan ñu ngi koy rafetlu di ko ànd ak yow saa su ne, di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex. Li ñuy laaj rek mooy saa su ne bu ñu ñëwee gis la boo gasee ba pare rek la ngay bind si bàmmeel bi lañ bëggoon nga baaxe ko mbokk taalibe yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yàlla yàqante ñu ngi leen fay bu baax. Gis naa posté bi ñu am. Topp bi tam xam nga lay topp yàgg na. Waaye lépp bëgg lu baax ak yéene lu baax rek. Waaw. Ak yàlla Yàlla barke seen liggéey. Te barke woon fa lii may def nag, maanaam moom bi defaree barab bu la bind Fatimata bin Asad moom laa ci bind. Ak allahu akbar, la ilaha illallah muhammad rasulullah, ak bismillah rahmaan, ñaari wet yëpp moom laa ci bind. Ndax man su ma sañoon Li ma yéene saa bu laa yéene ñëpp. Comme dégg naa kilifa ne bàmmeel bu ñu ko bind borom texe. Ba ma ko dégg ba tey bàmmeel bu ma gas def ko ci ak Sëñ Tuubaa. Loolu tax ma di ko def. Moo waral, waaw. Loolu moo waral ma di ko def, waaw.
Jafe-jafe yi comme ngay nekk rek booy gas nga nekk féete mag pikki beeg yooyu, nan lay dikkee? Maanaam ni nga yàgg si liggéey bi la wala du am benn jafe-jafe daal ku lay jàppale, ndax man ñu gis boobu ba tey yaa nekk si bàmmeel bi di ko taxawu.
Waaw, man de maa ci, waaw, bàmmeel bi moom kenn koy gas. Waaw, dina métti na, waaye Yàlla moom moo ci def tawfeex ak sëriñ bi. Ndax ay chance la, man nga am daje fu dëgër, mën nga daje fu nooy itam. Waaye comme yor nga pikk rek, bu dëgëree nga dóor pikk bi rek ba mu mokk, nga jël peel bi tibb jekkal, waaw.
Ni nga gisee maanaam bàmmeel te xat lool, saa su ne koy waajal, lan la lay jox nga xam ni lu jaar si doomu aadama, nga xam ni ala kulli xaal doomu aadama bu nekk rek dina si am bisam?
Waaw, bàmmeel moom ko ni ci Yàlla wax rek. Képp ku ne say xati moti. Waaw, ku ne alee fan. Wakkan mos dund nga mos dee. Te dee la njëkk bëgg ci dund. Ah, bu ko defee nag moo tax di ñoom koy gasal bàmmeel, nga jàpp xel ne yow mi yaa ci topp, da nga mos a ñëw comme ni nga koy gasale. Waaw, waaye nag du tee nga def ci yërmande yoo xam ne si ëllëg bu lay defal yow ñu def ci yërmande. Te loolu la ñu lay fay. Te itam nit boo ko dee liggéey te xamoo ki ngay liggéey nu muy mel ak nu mu toll, mu leen gisee, nga bàyyi xel yaatuwaay bi, bàyyi xel yaa ndax baam yaatuwaay bi moo gën xat gi. Ndax boo ko gasee mu xat itam mën ngaa dem dikk bu ñëw fekk fa mu xat, du ñu am ko ko defar fekk ñu fekk ñu fa. Waaw, boo ko yaatalee ba mu yaatu nag, ah, bu ñëwee nag du am benn jafe, bu la fekk baax na, bu la fekk te baax na. Waaw. Te itam guddaay moom 2 mètres la moom. Largeur guddaay moom nit moom mu gudd gudd weesu 2 mètre. Waaw, yaatuwaay moom fi la problème bi ne. Waaw, boo ko bàyyi xel nag pour xam ne doomu aadama yi bokkuñ tolloo. Bu ko dee nga bàyyi ko xel rek ci liggéey bi ngay liggéey. Bu ko dee bu ñëwee du am benn jafe-jafe. Waaw.
Waaw, macha Allah, nga xool doomu aadama bu ñëw rek mbooloo moo lay indi. Waaye bu ñu demee rek nga wéet. Waaw.
Wallaay, wallaay, wallaay. Waaw, doomu aadama bu ñëwee mbooloo moo la fi indi. Waaye bu ñu demee nga wéet, waaye nag wéet wéet moom sa jëf rek. Li nga sa jëf la wét yi. Bu fekkee da ngaa ne def lu baax itam ne ci biir bàmmeel, wallaay doo wéet. Waaw. Du am benn jafe-jafe. Tey mën na fa nga bàyyi ko, moo tax àddina bi nga bàyyi ko sax. Waaw. Na nga daan wét li ko ci àddina. Lu baax la nga def ne la wét yi ak alxuraan da nga jàng, da nga daan jàng ak xasaay ne la wét yi. Bu fekkee ne ab safaan nga newoon itam, noonu lay am jafe-jafe rek. Waaw, wala yees bi. Kon nag yow Yàlla dimbali ñu nekk lu baax, di wax lu baax ci barke Borom Tuubaa. Moom rek am solo, bàmmeel moom ku fi ne moom, yàgg yàgg boo ñemee wéet, ragal wéet. Waaw. Ñeme wéet, ragal wéet. Ba Yàlla defee nga ne ci lu baax nag, amul benn jafe, doo wéet mukk. Ndax lu baax yi nga daan def ñoo la wéet ci biir bàmmeel.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Xataay bi amul benn problème, bu xat-xat mën ko gis ni ci bët nii rek. Waaye boo duggee ci biir, daan def lu baax, ñu dana la ko yaatal ba mel ne addina bi la yaatoo, ni addina yaatu la yaatoo.
Rawatina Touba gi.
Rawatina Touba gi, fii moom kuy dugg ku ne am li nga bëgg am ko, ndax ñoom sëñ bi wax. Waaw, ñoo fii moom kuy dugg du am benn jafe-jafe li. Képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa ñu indi fii, sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw. Ku ñu indi fii sant Yàlla, nga xam lu baax na ngay am. Barke Borom Tuubaa.
Waaw, ndax mos nga comme denc ba nit koo xam ni da lay leer ni maanaam xaw na yàgg tuuti si bi mu faatoo, nga am si ay jafe-jafe?
Déedéet. Amul benn jafe-jafe. Kooku amul benn jafe-jafe. Waaw. Pour moom bu faatoo ñu mën di yàgg-yàgg bu ñëwee, bu fekkee daa kii dem ci kees lañ koy defee, indi ko dencal la kees bi. Bu fekkee te tam dem na ba jéggi dayoo tam, ba du mën a egsi sax foofu. Waaw, du mën a egsi. Waaw. Waaye koo gis mu egsi Tuubaa ji rek, moo xamal ne am na chance. Dinañ ko mën a denc moom. Amul benn jafe. Ku egsi Tuubaa daan denc moom. Soo Yàlla. Waaw.
Nga gas ba si yàgg ba bàmmeel bi màbb, ndax dikkal na la nga koy nekk di ko yeesalaat?
Waaw, bari na. Du jeex. Ndax man ngaa fekk koo xam ne si dañ koy denc am 3 fan, nga ñëw gas ci wetam. Fekk xam nga fekk suuf si moom day tàng. Boo gasee nag moom, boo ko jegee rek mu màbbu. Mu màbbee nag foofu, faaw nga defaraat ko, day mën naa am ay dina la xaw a sonal ci defaraat bi nag, waaye bu ko defee da nga fay xaar ñooñu rek ba ñu mën a ñëw. Bu ñëwee, yow mi xam liggéey ba, nga mën leen jàppale, ñu denc te am benn jafe-jafe. Waaw, ndax ñoom xamuñu ko, bu su fekkee kër gi yàqu rek, day am jafe-jafe, duñ ci mën dara ñoom. Waaw. Wa ilaa ñu fekkee ñu dem ca Louga tam, ñu woote, bu ñu woote ñu ñëw, Defaraat barab boobu.
Defaraat.
Ñu doon denc, waaw.
Macha Allah. Loolu ñu jànkoonteel si ñi ñuy denc fii, ndax des fois nit dina ñëw ak fitna wala mu ñëw ak xabtalu, mu indi néew li mu diisee, boo leen déggoo si kàddu wala wax ji xaw a am ay réeroo, ndax mus na la dal?
Déedéet, loolu man duma ci, ndax man su ma la, ndax man fii.
Waaw.
Waaw, man xam naa leer na ma ne yow ñu ñëw fi yow. Xam naa li ne sa bopp bi man. Li ne sa bopp bi, xam naa ko. Waaw, ndax ku képp ku faatoo, képp ku ko yor rek, du fi ànd ak sago. Waaw, léegi nag yow mi nga xam ne yaa ànd ak sago, yow yaa koy mën a jëndi, mën ko dimbali. Bu bëggee wax jëm ne sax nga wax nga ni tàpp tàpp ak waxtaan ak moom ndànk. Bu fekkee leer na kilifa wax, nga wax ak ñeneen ñi ci des. Ñeneen ñi dañ mën a wax ak ñoom, wa ilaa nga ñi wax ak ñoom ñu dégg la ñoom. Ñu ànd ak ñoom, nga wax ak ñoom rek, ñoom dañ xam ne mu demee. Waaw, ñoom la mën a waxal. Waaye ñoom ñi nga xam si dañoo indi rob moom, day ci am ñoo xam si ñoom ñii moom di ñu ànd seen sago, ñii boo waxee jëm ñu wax jëm ne. Waaye boobaa yow nga xam nga wax ak kilifa nga sax moo taxaw rob ba. Kilifa moom wax ak ñoom ñoo dégg leen, ndax kilifa yi dañ koy def bu ñëwee leen naan ñoo xam ne fii moom ñu fi mën na bëri bëriwul, ñu indi rob man fi lu bëri bëriwul, ndax xamuñu ni mu demee. Waaye sëñ bi ñu àndal moo wax ne bàyyi leen ne ñii fi liggéey ñoo xam ne ni mu demee. Waaw, wala ñoo xool bi wala ñoo déglu ni la wax ñu def ko. Booba dem nañ jooje te dañ ci wax toujours bi kilifa dañ ci wax toujours. Waaw, yéen a xool ci ñii fi liggéey, ngeen déglu leen li ñu wax ñu def ko. Waaw, ndax ñoo bokk lu yéene ji ñu bëgg rek, ñu defar ko mu baax lañ bëgg. Waaw, te yéen mu def ngeen defar ko mu baax, ngeen denc ko ngeen bëgg, te ñun moom lañ bëgg. Kon moom ñu réew ak ñàkk waxtaan am. Waaye sëriñ si ñoo leen taxaw, ñoom ñoo wax ne bàyyi leen ñii wa ilaa xool leen ci ñii li leen ci ngeen def ko. Ndax am na ñu wax danaan suñ ñun ñuy bokk ñoo koy dugal. Boo suñ ñu wax déglu leen ñii li ñu wax ñu def ko. Waaye dañ leen jàppal fii, jàppal fii, dugalal nii, nga demee ndeyjoor nga wetu. Bu duggee nga ne ko tafal mu bës mu tafu penku, ñu tibb suuf defal la ci ginnaaw. Waaw, mu jub kocc, nga tekki laxasaay gi, daal di def sa parfum, daal di jëpp mën a denc. Sëñ bi bisimilah, ñu daal denc. Waaw, yooyu yëpp nag comme xamuñu ko ñun, ñun ñi ko xam wa ilaa sëriñ bi ànd ak ñoom boo leen defee bàyyi leen ñu wan leen, mbaa ñu defal leen bu ngeen ko mënul.
Waaw, léegi ñu laaj la maanaam ni ñuy dencee doomu aadama di ko dugal bàmmeelam, ak ni mu war a féeteeg yëpp. Buñ koy dugal, ñaata nit ñoo war a dugg si bàmmeel bi?
Ñaar rek. Bàmmeel mi doomu aadama ñaar rek a jàpp, ndax bu dee ñett mën nañu bañ a dugg ci pax mi, duñ xaj ci pax mi. Bu ñett duggee ci digg bi, néew mën naa bañ a dugg. Waaw, bu boobaa nag ñaar ci baax te jàpp gi néew moom du amul lu mu diis diis sax, amul benn jafe-jafe, ndax du doole. Mais day jàpp ci mbagg ci jàpp tànk, ngeen yeb ndànk mu wàcc. Teg ci kuusu mu wàcc ndànk ba yor suuf. Bu tegee suuf nga bés mu tafu penku, jublu penku. Kaw ci jublu penku. Waaw, loolu dong mooy du, waaye amul benn jafe-jafe. Waaw, noonu la ñuy denc néew.
Jublu penku.
Mu jublu xibla. Waaw, nga defal ko gannaaw bopp bi jub, loo si bañ a dëng, bañ a def dara. Tànk yi itam tegu na jub. Waaw, nga teg ci laxasaay gi, nañ ko laxasee, nañ ko tekkoon. Te boo dee laxasaay boo ko gisee ñu ko wax bañ sër bi fekk laxasaay
tas. Tekk laxasaay bi, loolu ma jaaxal.
Waaw, dañuy bañ sër bi tas. Moo tax ñu koy laxas rek. Léegi nag boo tekkee laxasaay gi nag, fekk defal ko ba mu jub, ba def suuf si ginnaaw ba mu jub, nga tekki laxasaay gi, daal di jël parfum sotti ci. Waaw, sëñ bi ne bisimilah, denc leen, ñaan ñu denc leen, ñu daal di denc. Waaw.
Léegi ñuy wax comme ça, bu ñuy denc néew, buñ ko suulee, ñu naan barkeelu leen si suuf si, loolu lu tax ñu koy wax?
Tuyaaba ci ne, tuyaaba ci ne, tuyaaba ji rëy rëy ci ne. Ñu denc néew nga taxaw di seetaan mbaa nga xoole, kooku da nga xamul rek. Waaye boo xamoon doo ko seetaan. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doj yi toll jabalu Uhud ca Makka, tuyaaba ji toll ku gunge néew moom ngay am ci jullee ga. Boo ñëwee ci denc bi am ñi am beneen mu ñaari tuyaaba ji toll doj jabalu Uhud. Waaw, denc bi tam dañuy wax ne suuf si taq sa loxo boo dee denc, fépp ni mu mën di bare, ni mu mën toll, bu saa taxawee mu peese jëf nit ñi, say jëf yu baax lu ci manqué, suuf yooyu moom na ci mottalee. Waaw, fépp suuf yooyu mooy mottali sa jëf. Kon denc ni am na solo lool, tuyaaba jëre lañ lay fay. Ku ko xamoon doo ko seetaan ba seen tuyaa.
Rawatina nga jël suuf si def si.
Waaw, ku ko xamoon doo ko seetaan.
Dëgg la.
Waaw, fu ñu fekk ci denc néew nga fekk ko, da nga say tibb barkeel, da nga ànd ci liggéey ba mu jot ba mu egg. Waaw.
Waaw, kon nag Baye Sora Diène moo nekk nii, ñu ñëwoon ci dimanche bi tombeek le 28 décembre, di bisub Serigne Saliou, ñu koy fàttali. Lan nga mën a fàttali si Serigne Saliou Mbacke?
Est-ce que alhamdulilah rabbil alamin. Tudd nga sama xarit, tudd nga sama xarit nag, sëñ Saliou Mbacke, Cheikh naa Saliou Mbacke, yal Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yokk leeram, tax ñu ci barkeem.
Sëñ Saliou day sama xarit boo xam ne sëñ bi, su ma ko waxee sax ñu bari dañuy jàpp ne xamuñu ne dañuy wax ne day wax ne, waaye man Sëñ Saliou sama xarit la. Xam nga Sëñ Saliou li ma am ci moom bari ma, am na ñu ko am waaye bari bari ñu ko am itam. Te man sant naa Yàlla bu baax a baax, loolu la sant Sëñ Tuubaa baax, sant Sëñ Mbàkke Madina. Ndax Sëñ Saliou sama kër gi ma am si 1995 Sëñ Saliou ma ko may. Nekkuma ci benn dërëm. Waaw, ñaari man bi ñëpp doon jaay itam man jaayu ma, maa fi dund ba dee rek. Te 91, 1991 laa dem la woote Xelkom, ma bàyyi li mu Dakar, man marché am laa def, ma dem bàyyi sama liggéey yëpp Dakar. Fekk maa ngi woon Ndar, ma dégg woote bi ci Xelkom bi 91 ja, ma dellu Dakar, ma jóge Ndar dellu Dakar, joxe sama bagage. Waaw, rue Gendarmerie. Waaw, loolu bu bagage yi may jaay fa laa ko doon jëlee di yóbbu Ndar rek, di saatool di wër di jaay. Ma daal dellu sama bagage, daal di dikk ñëw Mbàkke Bawol gi, ma jógee Mbàkke egg suma Touba sax, barki Sëñ Touba, te gën naa Touba. Man Mbàkke laa wàcc, tëggunu xepp, tëggunu semmiñ, daal di dugg ci oto jaabel yi, ku ñuy wax Sakkoor Ndaw ba mu yóbbu oto laa dugg ba dem jaabel mo sa suñu sa bésu am naa fa 3 fan. Ñu gaaw lañ ko woote, waaye man dem naa alxames, ajjuma, gaaw, 3 fan ma liggéey sa sëñ Moussa Bassirou. Waaw, àllarba, alxames, ajjuma, 3 fan la liggéey sa sëñ Moussa Bassirou. Waa Darou Khoudoss woote mag bi doog a ñëw, ñun ñëpp daje, sëñ Moussa Bassirou moo ko jiitu. Ma dem am ci sama 3 fan. Gor ba ñaq ba sama deret tuuru fa. Waaw, ba ma ñibbi ba sëñ Moussa Bassirou ne sama ses dañ koo jaawale, dañoo sama ses dañ ko romb ba dugg ses sëñ Modou Bousso Dieng 3 kilomètres. Léegi nag dellu si fii jaabel, ma wan leen, ma boole ndaw loo xam ne dina wan sama borne fu mu tàmbalee fi mu yem. Ñu daal di si jaabel booba laa ñëw na man fekk waa Darou Khoudoss yi ñëw, ma ànd sëñ Cheikh Ndigal Fall. Suurul ba ci wetu fee, suurul ba fare bokki bar ja. Ñoom ñoo fa newoon, sëñ Cheikh Ndigal Fall man moom la àndaloon boobu, moom waa Darou Khoudoss la. Ñoom la àndaloon. Bu ñu xëyee ba jant so, bu ñu xëyee ba jant so, ñu taal lamp kolma bi. Ñu daal di tëdd. Bu ñu xëyaatee ba jant, ñu taal lamp kolma bi ba Xelkom yegg 91, ma nawet jaabel. Ba ma nawet jaabel di fa ba ñu ruuj ba pare. Yàlla dogal ma ab bant jam na bant bu métti. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, bant ba bu guddee lu ne lay gis. Yàlla def ñu indi ma si ma waa daayira jaabel yi. Ma dégg man dañuy dem Tuubaa siyaare Sëñ Saaliw. Mooy la ñu yóbbaale jenn mii, ndax jenn mii kat Sëñ Baye Sëñ mii dafa bant koo jam te 3 fan ñu tëdd day raam, dama doon raam bu ñu woon dox. Barki Xaadim, sama tànk waa dama doon raam. Ñëwaat ma indi Sëñ Saaliw kër Sëñ Tuubaa gi, bi ñëwee fi lañ ko fekk. Waa daayira siyaare pare ñu ne la ko mu da ngaa yor métti, da ngay bàyyi bañ siyaare ba pare. Bu siyaare ba pare nga doog a dem siyaare yow. Ñu yóbbu la nga siyaare. Ñu ma toog di leen siyaare, ñu siyaare ba dem yóbbu Sëñ Saaliw, ñëw na ñëw ma raam, damaa raam de. Ba egg Sëñ Saaliw, ba ma egg sama tànk baa ngi suuf mu ñuul kukk, ba ma ne nii tànk bi. Sëñ Saaliw di ma daal di ñaan, di tifli, di ñaan, di tifli, di ñaan, di tifli, di ñaan, di tifli, ba noppi jël teg ko suuf jox ma. Ak ci Xaadimu Rasuul. Waaw, ma daal di dem. Ba ma demee après ci la ñëw hôpital Ndaamaatu, ñu xotti tànk bi. Waaye bu ñëw Sëñ Saaliw fan sama falaay faatu, sama tànk bi fa la duñ faatu. Waaw, Sëñ Saaliw moom may kër, moo ma fay sama tànk bi mu wér, ah, lu ma am Sëñ Saaliw laa ko amee, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw sëñ bi dafa yéeme man, yàlla na Yàlla yokk la. Ba këram gii fii ne man la foofu seen. At mu jot bu kaste yëpp te benn fan bi. Benn dong xaa laa fa dem, dama amul ja ngant moo tax ma dem fa. Waaye at mu jot dama fay dem benn fan rajo bu ñu fa yendu ba ngoon ñu fa jàng foofu seeni. Waaw, biir këram googu man la foofu seeni. Waaw, benn fan. Benn fan rajo fu mu teera fa lañu dem di fa jàng. Daayira bi ci biir këram. Ci jàkka ji Abdou Diop di jiite. Daayira bi ci laa bokk. Waaw, ñu fa jàng xasaay boobu takkusaan, ginnaaw takkusaan dina. Foofu laa ne ñu jàng.
Kon daal yow daal Sëñ Saliou moo la defal sa àdduna. Si li ëpp, ndax ku la may kër.
Waaw.
Faj la.
Ah.
Waaw.
Leer na moom de, bu Yàlla ko jox la ay ñaanam. Te ñu leer na man li ma doon xam naa ko man. Bu doon Sëñ Saliou, ndax dafa am lu raxoon ci fi booba. Dafa am lu ci raxoon. Bu doon Sëñ Saliou, ñaani Sëñ Saliou yooyu moo tax may dund ba léegi. Barke Sëñ Tuubaa, mais dafa am lu ci raxoon man. Man dama daan tëdd ba guddi ma may gis man.
Ndeysaan.
Te ma xam ne ma ko yóbbu. Barke Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Saliou man dama koy ñaan mu yokk leer, ba mu yokk leeram, njabootam gi mu bàyyi. Sëñ Cheikh Saliou. Saa boobu gudd fan wér cëram. Waaw, te mu yàgg fi, te mu yàgg ci ginnaawam rek. Ci barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf Baye Sodou Diène, tey nag suñu xol sedd na ndax jëmmi Serigne Saliou. Waaw, kon mbokk taalibe yi, ñu ngi si dimanche bi fii si digg Baqiya, ñu doon waxtaan ak Baye Sodou Diène, di Suñu borom defal leen tawfeex, defal ko mboolum jullit ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf. Kon nag Yakhine TV lii moo ko tax a jóg, di wan mbokk taalibe yi loo xam ne tey mënuñu see tegee seen bët wala mënuñu fay jotee, ndax lii tey boo ko seetaanee di nga delloowaat sa xel si Yàlla, delloowaat sa xel si jaamu Yàlla, delloowaat sa xel si ragal Yàlla, ba pare delloowaat sa xel ni nga war a si Serigne Touba, ba pare delloowaat sa xel tamit si wax lu baax, def lu baax, ba pare lu gën a am solo tamit nga bañ di yàq doomu aadama, wala ngay soxore nit ki, wala ngay jël ay kàddu ñaaw di ko jëmale si doomu aadama bi, maanu si doomu aadama, maanu si sa bopp. Lii rek, ndax tey si kuusu bàmmeel lañ toog nii, te ku nekk di dëgg am nga si wàll. Waaw. Kon nag loolu buñ ko bàyyiwul xel, na ku nekk def lu la neex, waaye nañ bàyyi xel kër yi, nañ fexe di boolente suñu biir, nekk ci jàmm, ku nekk di yéene sa bopp jàmm, kenn bañ a wane sa moroom lenn luy xodu ki ñaan. Waaw, liggéeyante bi àdduna bi yàggul, ñi fi tëdd ñëpp si ay kër lañ nekkoon. Tey ñëpp ku nekk si kër nga nekkoon, ku nekk koo gis, waaw, ba fii ku nekk si ay kër la nekkoon. Waaw, tableau boo fi gis rek ci nit la. Waaw, tamit, waaw, beneen bi, waaw.
Muy borom alal, muy borom daraja, muy borom xam-xam, muy tuut tànk, muy mag, muy ndaw, ñëpp a fi tëdd. Façon bu ne fi tëdd tey. Waaw, bàyyi ay milliards. Waaw, ñu am ñu am ñi ñàkk tey kenn xam ne ñëpp benn jal rek lañ am, ñëpp yem, ñëpp a yem tey. Waaw, moo tax lu waay def rek nañ lu baax, lu waay di wax nañ lu baax.
Macha Allah.
Waaw, man saa borom yéene ñu fi tëdd.
Jërëjëf.
Te jéggal leen.
Jërëjëf.
Te yokk seen daraja barke.
Jërëjëf. Waaw, macha Allah. Kon groupe social ñoo ñëwoon ànd kook télé bi di Yakhine TV, di taxaw ñu nekk si armeer yi, di ñaan Yàlla suñu borom defal leen tawféex, waaw, si barki Serigne Saliou Mbacké. Te di soññu mbokk taalibe yi ñi fi am si ay mbokk, maanaam ñuy bàyyi xel seen barab yi mbokk yi, bu leen denc rek wan leen ginnaaw. Saa su ne di leen wutal ay tableau, saa su ne di leen ñëw di leen nekk seen barab yi, di leen ñaanal, ndax ku nekk rek am na lu mu daan jëflante. Ndax kóoréle dëgg mooy nga wàcc nit wàcc génn àdduna, muy sa mbokk wala ku la jege, nga ñëw di ko seet si fii. Te loolu nañ koy bàyyi xel, nañ koy bàyyi xel bu baax, lu am solo la. Yàlla na Yàlla defal tawféex ak mucc ci barke Cheikhul Khadim. Tey nag ñu ngi fii si Touba, mu tombeek le 28 décembre 2025, muy dimanche. Ñu ñëw fii si Touba Bakhia, muy armeeru Bakhia nekk fii si Touba. Tamit di fàttali, kenn du ko fàtte sax, muy jëmmi Serigne Saliou Mbacké, di ko di ñaan sunu borom gën a yokk ay leeram te taasu si barkeem, si barke borom Touba moom Serigne Saliou Mbacké. Tey jii la bisu bu fàttaliku fii si Touba, waaye ñu ñëw fii si Touba Bakhia. Soxna Diop nekk fii si Touba Bakhia di waajal képp koo xam ni rek nekk nga soxna, mu ñëw fii ñu indi la fi. Moom mooy am taxawaay ànd kook ak ay mbokk jigéenam, waaye tamit di gërëm bu baax jëwriñam nekk fii muy Serigne Bakhoum, di waa Daaru Bakhoum, Abdou Bakhoum. Maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak ñi fi nekk ñëpp ak suñu baay baay Seydou Dieng. Soxna Diop, maa ngi lay siyaar.
Waaw, sëñ Ablaye Yakhine, maa ngi delloo ziar. Yow it di la ñaanal gudd fan ak wér, di la ñaanal tawféex. Ah, di jiital nuyoo bi nag sëñ Abdou Bakhoum mi nga xam ne ginnaaw Yàlla yonent bi tey moo fi suñu kilifa. Moom la fi Yàlla teg ak sëñ Muntaxa. Di ziyaare am sa zamb, di ziyaare sama doom maam Cheikh Sarr, di ziyaare Pape Diaw, ñoom ñoo nekk ci bureau bi. Di leen ziyaare parce que ñoom tamit liggéey bi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax lu fi lëndëm rek ñoom ñoo la koy leeralal. Di ziyaare sëñ Muntaxa, Yàlla na fi Yàlla yàgg te wér, ànd ak tawféex, Yàlla may ko sutura, teraanga biir ak biti. May ziyaare Fallou Ndiaye sama doom, di ziyaare Babacar Sarr, di ziyaare Abdou Sène, di ziyaare Thiane Seck, di ziyaare Maam Biram, di ziyaare Modou Ngom.
Macha Allah. Jërëjëf, mooy ñi nga nekkal fii si.
Waa, ñoom laa bokkal liggéey bi, waaw, moom laa bokkal liggéey bi.
Waaw, léegi suñu laaj bi njëkk rek, ñu bëggoon a laaj lan moo la dugal si wàllu sang.
Ah, wàllum sang moom boo ko xoolee destin la, ndax Yàlla moom lu mu la teg rek dama koy nangu. Mais sang mi nag ma ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax bi ma Yàlla jëlee teg ma fii ci loxoy sëñ Abdou Bakhoum, mu tàggat ma, ma ne fii di jaamu Yàlla, di sang. Kon dama koy sant Yàlla, ndax liggéey bu noble la, liggéeyu jaamu Yàlla moom liggéey bu noble la. Waaw, kon nag maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax bi ma ko commencé def ba léegi, dëgg dëgg dama ci gis sama njaamu Yàlla bu mat ku mat ku mat ku mat sëkk. Waaw.
Macha Allah, bi ñu fi commencé dugg, yaa ngi si gis sa jaamu Yàlla ak ragal Yàlla bu mat sëkk. Ñaata at nga si def?
Ah, sang bi moom maa ngi ciy bëgg a yàgg moom. Sang bi moom maa ngi ciy bëgg a yàgg de. Dama ñëwul woon toog nag adhéré complètement. Waaye heure bu ma musaana dugg Touba rek, aw ma fenn soxla fu dul bàq yi bi. Fi laa daan nekk, daanaa fi am weer, 2 weer, dem ñibbi. Su màggal ñëwee, aw ma fenn soxla fu dul fii di jàppale way dawlu yi. Waaw, ba ni ma toogee nag ba ñu embauché ma, ma toog fi.
Waaw, da nga doon dem di dem di ñëw.
Waaw, dama daan dem di ñëw, di def stage bi, di dem di ñëw di jàng. Waaw, ni ma mokkalee nag, nijaay Modou Bey nag, Yàlla na Yàlla yërëm ko te yokk leeram, Yàlla seddal ay yaxam. Moom mu fi indi. Waaw, Modou Bey ak Modou Ngom. Waaw, ñoom ñoo ma fi indi. Waaw, xamal ma ne daal ni ñu la gisee nii, war ngaa mën a bokk ci sang bi.
Macha Allah.
Ñime nga? Ma ne leen ñime naa, te bi ma ko dalee def ba tey, musuma ci tiit, musuma ci ragal, musuma ci def dara, musuma tëdd sax gént.
Waaw, premier jour bi nga njëkkee tiim néew di ko sang, lan la la def?
Waaw, premier jour bi ma njëkkee tiim néew di ko sang, dama xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Te Yàlla kenn la. Du kenn ku dul Yàlla, ndax Yàlla rek moo sañ bi. Waaw, dama cee gën a jàngataat daal, gën a yokk sama ngëm Yàlla rek, mais awma ci benn problème. Awma ci benn problème.
Macha Allah, tey bi ñu ñëwee si suba si war a def émission bi, ñu indil la benn tout tànk sunu kanam nga koo waajal. Biñ la ko joxee, yow kase koo doon sang, ak nan la la def biñ la ko indilee nga tëral ko fii ñu toog nii, fi mu nekk nii ci margo bi nga ko tëral?
Waaw, dama xam ni jaboot bu ne jaboot la. Te yaayam ak papaam tey du ñu jeexal 10 dërëmu mburu. Ndax njur dafa metti. Waaw, dama koo def rek ni ma ko daan defee rek, fi may li may def ak ay moromam rek laa ko defee, ndax xale moom moo war a gën a mun a nga saytu ko sax, ndax xamoo woon bu màggee lu muy doon. Li ngay defal ku mag moom ngay defal xale. Waaw, fi ngay jaaree ku mag ki, foofu ngay jaaree la xale bi, defal ko ba mu sell, jébbal ko ay waa këram.
Ndax am na ku la jàppale sànq?
Déedéet, man rek maa ko waajal.
Waaw, yow kese yaa ko waajal?
Ah, man dong maa ko waajal. Man kese maa ko waajal.
Kenn jàppale wu la?
Déedéet, kenn jàppale.
Góor la wala jigéen?
Jigéen la, jigéen la, waaw.
Mu toll si ñaata at?
Oh, war na am 2 at ak genn wàll.
Ndeysaan, ñu gis ko léegi ñu koy jébbal boroomam. Ndeysaan, nga xam ne àdduna yéeme na daal, waaye sant Yàlla rek. Ndax sang bi, jafe-jafe yi ñu siy jànkonteel?
Waaw, liggéey moom noonu la, parce que comme ni ma la ko waxee bee passé rek, am na ñoo xam ne bu ñu ñàkkee du ñu mën a muñ. Ñoo xam ne mun nañu ñàkk, mais du tee ñu ànd ak seen sago. Am ñoo xam ne bu ñu ñàkkee du ñu ànd ak seen sago. Kon yow mi nga xam ne yow la ñu fekk si rek, yow yaay jéem a muñ rek, di ànd ak ñoom rek, di leen dalal, di leen dalal ba seen xel dellu si. Mais liggéey bi moom da nga ciy jànkonte ku neex deret, ku naqari deret, ku gëm Yàlla ak ñàkk ñoo gëm Yàlla sax, mais affaire bi fi mu leen di toll la. Dañ ciy ànd ak émission boo xam ne daal, yow après doo mun a comprendre sax, waaye sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek, yow yaa leen di defal.
Ndax nit mos na ñëw indi néew mu nekk soxna, nga war koo taxaw, gën koo xam liggéey bi, mais ña mu àndal desee maîtriser affaire yi, waaye tamit di la si teg ay coono?
Waaw, yenn saa yi soxna ñëw fi, ñu indi seeni sangkat ñuy dund, dañoo su wàccee liggéey ñii nañu ko defar. Non, bu ñëwee ñun dañ leen koy nangul, mais ci kaw nangul bi kenn ci ñun ci élément yi day ñëw taxaw di saytu liggéey bi. Mais ñoom bu ñu commencé rek da ngay xam ne ñii maîtriser liggéey bi yombul de. Waaw, da ngay jékki-jékki gis ku leen ni soxna si kaay eggale, ne ah déet, comme moom moo la dénkoon boppam te waxi dee bu saxee dunda ko saxal, yow continuer rek, mu ni déedéet, defar rek. Mais soo defee ba pare, ah, day kontaan, day xam ne lii da ngay dégg sax ñoom ñu ni ñii ñooy sangkat yi, ñii mënuñu dara. Waaw, mais entreprise am na fii. Waaw, foo mun di jógee tam, bu dee dañ la waajal ñoom seen waajal ba indi, ñu ñëwee Abdou Bakhoum moom côté boobu ma ñu ko ciy gërëm di ko sant, te xam ne ñu ngi liggéey, parce que liggéey bi moom du ko jël gëm ko di ko saytu. Bala ngaa dugg ci armée lii, ñu la vérifier, xoolaat.
Macha Allah, waa jërëjëf Abdou Bakhoum, liggéey bi macha Allah am na si fulla, te wax dëgg Yàlla ñu ngi koy saytu si ba ñëwee si di def dara, da ngay ñëw waxtaan moom si bureau bi, nga am si ndigalam. Moo tax nag te moom macha Allah danoo bokk Daaru Bakhoum, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Waaye barab bi nekk na barab boo xam ni saa boo fi duggee rek da ngay soññ sa bopp, looy soññ sa mbokk soxna yi?
Waaw, sama mbokk soxna yi toujours rek dama leen di wax rek, Ñu jéem a góorgóorlu, gën a góorgóorlu rek, gën a taxaw, te xam ni lii fi am mooy dee. Te kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Ñu gën a góorgóorlu rek, ku ci dem ba am benn âge bi nga dem jéem a jàngi métier bi, nga mën ko, ndax di nga ci am Yàlla, di nga ci am yonent bi. Ndax du samay wax, mais maa ngi dégg ci mag ñi ñu ne sëñ Abdoulaye ne woon na ni sangkatu néew kenn amul fayam, gaskat ku kër ga tamit kenn amul fayam. War nga koo mën a natt or ba mu fees nga jox ko boroom. Nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, Yàlla ñu ngi tombe leen ay nit yu baax ñoo xam ne ndeysaan boo leen waajalee ba pare dañ lay jàpp rek te Yàlla tax, parce que dee daal mooy dëgg.
Mooy dëgg. Nga ñëw ñu indi la néew, mosoo koo gis, xamoo ko, ñu xëy xëy mënatulal boppam dara, ñu ñëw nga tëral ko, tiim ko, si lan la lay jàngal? Lan si sa xel, si lan lay dem?
Ah, sama xel day dem ci ñun bu ñuy dund dañoo war a bëggante, dañu war a jàppante, waruñu xeebante. Ndax mën nañ la indil koo xam ne lal ba mu doon tëdd doo ci tëdd, lekk bi mu doon lekk doo ko lekk, ndox mu mu doon naan doo ko naan, kër gu mu dëkkoon ak sa kër du benn, mais tey yaa ko mujje. Kon ku xamoon ki lay mujje nga takk ko xarit. Kon nañu jéem a bëggante, jéem a fokkante, di saytu nit ñi, ñuy demalante, di fekkalante, parce que kenn xamul ki lay mujje. Waaw, ñoom diw nekkate man ci samay loxo lay mujj. Kii bu ko xamoon war na laa jàpp fukki loxo, ndax loolu mooy sa dernier réglage ci sa àdduna. Ci la waajal amoo fayam.
Macha Allah. Ndax mos nga tiim nit koo xam ni dafa def soog mu metti lool, nga war koo defar?
Ah, du jeex du xaaj, du jeex du xaaj, mais sant Yàlla rek.
Loo si jànkoonteel jafe-jafe yi?
Xanaa yërmande. Yërmande, sa xol di jooy rek ba keroog ngay pare, parce que lu metti dafa metti rek, sëñ Ablaye yàq metti metti na te jullit ak jullit rek la mun a doon. Ay comme liggéey bi ñoo ko bëgg ba Yàlla jox ñu métier bi, dañ ci ànd ak dal ak tey rek, te xam ni lii jomb ma. Moom mii dem defu ko boppam, man mii tiim di ko def bàyyi ma ko sama bopp. Muñ rek, muñ rek, waaw.
Waaw, ba pare ndax tamit ñu gis koo xam ne dafa feebar ba moom jeex tàkk, ba léppam dem, ndeysaan, nga tiim ko, soññaat sa bopp, nga xam ne àdduna doomu aadama lu ko Yàlla jox bis dina ñëw mu jëlee ko si moom. Ndax da nga gis ku taaru nga tiim ko, wala nga gis koo xam ne tawat ba jéggi dayoo. Loolu jàngat kooku noo ko mën a jàngalee ñu lay seetaan?
Waaw, loolu yëpp àdduna la rek. Da lay delloo ci gëm Yàlla rek. Parce que kii ba muy judd melu woon nii, muy dem mel nii. Ñu gis koo xam ne ba muy judd dayul woon nii, muy dem day nii. Sant Yàlla rek. Donc kay sant Yàlla rek.
Macha Allah.
Sant Yàlla rek rek rek, sant Yàlla rek.
Macha Allah, macha Allah. Ah, kon alhamdulilah, macha Allah, sant Yàlla rek. Ndax fii ñu nekk si barab bi, boo gisee ñuy def télé-réalité fii nii ñu nekk nii, moom la ñu tëralee way dawlu yi. Waaw, boo xoolee ñu ngi nii léegi rek lañ fi mujjee tëral doomu aadama. Nga xam ni ku nekk di jaar si yow. Waaw, ku nekk di jaar si yow, te kenn xamul fan la, kenn xamul nan la, kenn xamul naka la. Kon nan ñu Yàlla defal ñu tawféex goo xam ne Yàlla dindi si ñun xolu kiñaan yi, Yàlla dindi si ñun xolu defante lu bon, ay liggéey doomu aadama wala waxante lu ñaaw, nga xam ne dara jaru fi. Ndax tey jii bu la xasee ba tëral la fii, mënaloo sa bopp dara. Lépp lu lay defal, ka la koy tiim di la ko defal moo la koy defal. Te bu la ko defalee ba pare, bu la takkee, defal la sa perkaal, yor la sa càngaay ba pare, ay góor Yàlla ñoo lay jàpp jagat jagadal, dugal la sa bàmmeel, wan la ginnaaw, nga des ak sa jëf. Kon nag doomu aadama yi nañ delloowaat suñu xel ci Yàlla te xam ni àdduna dara yàggu fi, lépp loo gis rek day jeex. Waaye li ëpp solo mooy yéene ñëpp jàmm, tey waxante lu baax, di bañ di yàqante suñu biir, di suturaalante suñu biir, te bañ di waxante lu ñaaw ak defante lu ñaaw. Loolu amul solo. Beneen bi tamit mooy jëmm ji muy Soxna Jóob. Maa ngi wax waa social laa koy kii, groupe social taxaw ñu nekk ci armée bi, bëgg nañu ñu def social ci moom, daal di koy jàppale, ndax ñoom amuñu salaire. Dama koy wax, boo gisee may fixé wu si ñoom, di dem si ñoom, damaa bëgg ñu xam ni kat ñoom amuñu salaire. Loolu mooy seen salaire, mooy bu ñu ñëwee seeni 200 ak seeni 400 bi leen di dajaleel di leen ko jox suñu defaree nee ba pare, si lañ koy, loolu la ñuy dem yóbbu seen kër. Te yor ay responsabilité, yor ay njaboot, bàyyi seen lépp, ñu ñuy defal loo xam ne mënuñu ñu ko defal suñu bopp. Ndax ñoom ñii ñooy xëy fii, toog fii, boo xëyee suba fii laa ko fekk ñu ndékki, bu ñu toogee ba pare ñu waxtaan. Ku ñëw indi sa néew, nga am njàkkare, mënoo si moom dara, ñoom ñii ñoom ñi ñoo lay taxaw.
Defaral la ko, sangal la ko, ndax ki lay mujjël sa waajur wala sa mbokk wala ku mu munti doon, kooku noonu amoo fayam. Rawati nag jigéen nag muy yaay, ndax doomu aadama li ëpp solo ci moom mooy waajuram. Te waajur seen waajur yi jigéen yi, seen mbokk jigéen yi yëpp, ku si wàcc liggéey bu leen indee, ñoom ñi ñoo lay taxaw. Kon nag maa ngi ñaan si barke Serigne Saliou, comme ni ñu defal Baye Sowru Dieng, ñu fas yéene leen taxaw, te du ma bàyyi woon ñoom. Dinaa ko tàmbale sama jëmm, di ko tàmbale si képp koo xam ne jiite nañ la si groupe social taxaw ñu nekk si armée yi, ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre, ñu jéem a dajale ay xéewal daal di leen koy yónnee. Lu si waaye def nag sa bopp ko def. Léegi nag maanaam jamono ji moom gis nga ni li mu demee, situation yi metti na, te wax dëgg Yàlla kër yi tamit jaxasoo na, te lijjanti yi tamit fekkee da ngay sukkandiku si benn barab boo xam ne da nga fa am yaakaar ni war nga fa jëlee loo xam ne war nga koy yóbbu sa kër. Kon nag ñun ñi ñuy seetaan ñoo ñu war a mën a taxaw, kon ñun ñi ñuy wane liggéey bi tamit ñoo leen mën a taxaw. Kon nag loo gisee groupe social taxaw ñu nekk si armée yi suñu liggéey?
Ah, loolu sant Yàlla rek. Ndax liggéeyal Yàlla doyul. Yàlla foo côté bu nekk rek mun ko ko liggéeyal. Ndax mën ngaa génn yoroo lu dul benn 100, nga yem ci benn waa Yàlla mu lay yalwaan, te 100 boobu tey moom nga bëggoon a dem marché, ni la moom 3 fan yi lekkul, nga yëkkati 100 boobu jox ko. Pourtant yow 2 fan lekkoo. Kon loolu dèjà, loolu rek dèjà jaamu Yàlla la. Kon waa Baqiya, lu waay def ci ñoom ak ku dul Baqiya, Yàlla nga ko defal ak yonent bi. Ñun nag ñu ngi tàllal ñëpp suñuy loxo rek ci barke Seydina Mohamed, barke sëñ ab sëñ Muntaxa Mbàkke, ak barke sëñ Touba mi nga xam ne tey moo ñu xiir ci liggéey bi tey ñu nekk. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Kon Soxna Diop la ñu daje loolu waxtaan fii si armeeru Baqiya, te jàmbaar la tamit, wax dëgg Yàlla borom pëseef la, ndax gis nañ pëseefam si taxawaay bi muy taxawee doomu aadama yi, si yitte bi mu koy def. Kon nag mbokk taalibe yi, social bi nag ñu ngi ko fas yéene jëmale si jëmm ji muy Soxna Diop nekk fi si Baqiya. Képp koo xam ne rek jaayante nga si def sab ñax, maa ngi ñaan si barke Serigne Saliou nga yokk ba yëg ko si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.